Bu demee seeti ko, am na lu mu ko mën a baaxee. Surtout fii ci Sénégal, le rapport entre religieux bi ak spirituel bi.
Surtout.
Abdou Diouf, ku ci xam lu bëri la. Lu bëree bëri nag li may wax nii. Lu bëree bëri Abdou Diouf xam na ko Si.
na ci am incident sax entre moo Sëñ Abdoulaye moo ko comprendre rek.
Non, xam nga dafa ñëw jël sëñ Abdoulaye def ko baayam. Ba pare sëñ Abdou Aziz Sy Abdou Dabakh nekk xaritam.
Non, avant loolu dafa bindoon benn livre boo xam.
Waaw, non, ba loolu mémoire am bi la woon.
Daf ci, waaw, non, livre boo xam ne daf ci yejjoon, mais bi ko sëñ Abdoulaye laajee, daf ko wax dëgg gi. Ne ko fii dama fi tolloon, lii la woon. Ci la ko sëñ Abdoulaye, xam nga sëñ Abdoulaye moom gaynde la.
Waaw, mais may comprendre que ne rencontre boobu rencontre bu normal la woon. Contrairement ak nit ñi ñu doon wax yu ni mel ak yooyu noonu. Man je me dis que ne war na sax daje ak Abdoulaye Wade ak keneen ak keneen.
Abdoulaye Wade la njëkk a dajal.
Waaw, mën na ko gën a jox xalaat, gën ko dimbali, gën ko jàpp. Li ñu ci mën wax bëri na, mais pour ne pas monopoliser la parole, dama koy.
Am na solo, am na solo. Mu nekk visite boo xamante ni lu ci bari xew na fa. Moustapha, merci beaucoup ci demam gi mu dem foofu ca France. Gis nañ léegi image yi nga xam ne fasal nañu ko ci seeti gi mu seeti Abdoulaye Wade, et que ñu bari jàpp ni c'est geste bu noble la, ndax quoi qu'on puisse dire, Abdou Diouf bokk, Abdou Diouf jot na fi, Waaw, jot na fi wax dëgg, jot na fi def.
nag xam nga.
Waaw, Abdoulaye Wade ba bayre bee bari sama maam jooju. Ñu bari jàpp nañ ne aussi liggéey na ci biir Sénégal, nekkoon na fi président, kon respect boobu rek la Bassirou war ko am. Et ko xam Bassirou aussi xam ni dafa fonk les relations humaines, fonk mag, que lii visite bi lu ñuy rafetlu la. Man personnellement dama part lu rafetlu naa
Même bu dul sax fi nga jaar, erreur yi la faqatal rek mën nga ko ci.
Waaw, vraiment, très sincèrement, Imam Al Amin, visitu Bassirou Diomaye Faye foofu ca France, ban jàngat nga ci am?
Waaw, bon, man de li ma ci métti rek, dafa am yoo xam ne man dañ may fàttali Macky Sall quoi. Bu ma leen gisee seen ñoom, sama xel ci Macky lay dem quoi.
Mooy
Mooy boy loo bi nii quoi, vraiment.
Ñaaxarañ loo.
Génn président ñëw na, première dame, genre yooyu. Macky Sall la ñuy fàttali daal, muy daal day ñaawal jotaay daal. Te àddina dafa soppeeku vraiment yi, xam nga façon liggéey bi doo xam lan la.
Soxlawul nag.
Doo xam lan la, du lu am fulla, du sénégalais, du jom, du fulla, du dara. Waaw, yow bi yor sa caméra, waaw, première dame, sac bi nii, dégg nga, yaa ngi nii, mu ngi nii, wax yu ñàkk bopp amul bopp. Loolu ci nguuru Macky Sall rek la war a jàll. Dafa war a jeex quoi. Man booy bi mu gisee damaa tiit, dama tiit, dama ne waaw, kii lu muy def fii? Lii moom xamul ne lii xewi na. Warul def lii daal. Donc beneen yoon ñu ñii xeet gi, wax dëgg Yàlla, dañuy fàttali nit ñi seen i méttit ak seen i
Est-ce que nekkul aussi dafa dajeek moom rek?
Ak lu mën a xew.
En tant que sénégalais, est-ce que tamit ñaaxarañ loo aussi?
Waru woon rëcc, waru woon rëcc entourage bi, entourage.
Ak lu mën a xew. Protocole beeg yooyu waru
Parce que man li ma jàngee ci image bi, du dafa ñëwul buruxlu, parce que mu ngi koy remercier, am na ku muy remercier muy dugg ci oto bi.
Bien sûr.
Ci image maa ngi gis mu naan diw maa ngi lay sant di la gërëm, diw yaay diw.
Li ma la wax nii.
Je pense que ça a été programmé.
Gis nga lii moom, xam nga façon doxalin yi. Fi mu baax mooy président bu liggéeyut. Koo xam ne day nax askan, day nelawloo askanam, day yàq, day sàcc, day buub, di bokk lu bon lu ne mu def ko askanam. Xeet gi ñooñ la ñuy àndal.
Ab tappalekat.
Maanaam ñuy liggéey, ñu fas yéene liggéey, am jom, am fulla, xeetu nit gi duñu doo leen jege. Loolu mooy dëgg quoi.
Sérieux, waaw.
Bon, beneen bi aussi, man bon, président bu ko neexee gis Abdou Diouf, ah. Mais man Abdou Diouf amaluñu benn njëriñ. Abdou Diouf moom vraiment, man mbiri Abdou Diouf, wax dëgg Yàlla, xam nga paa yi ñoom ñoo yàq réew mi. Lépp lu ñu dal tey, ñoom Macky Sall seen continuité la. Waaye nag comme Bachir moom Yàllaa ko yaral boppam. Dafa yaru, am yar, fonk mag, lii mu def baax na. Dégg nga, mais man gisuma ne Abdou Diouf lan la koy yokk.
Non, ancien chef de l'État gis ko du dara.
Waaw, d'accord, mais Waaw, d'accord, waaw.
Mën na ko conseiller.
Même boo ko jëlul conseil sax, image bu rafet bi nga am.
Waaw, d'accord.
Xam nga Macky Sall rek moo fi
Waaw, non, loolu kañ d'accord naa, d'accord naa. Bachir moo mel noonu. Bachir moom ni la ko Yàlla bindee, nit ku baax la, dafa yaru, fonk mag, affaire yooyu. Mais man Abdou Diouf dama yor ci moom ay fàttaliku. Dégg nga, Abdou Diouf, man Abdou Diouf daf maa sonal. Dégg nga, te tegu ko ci dëgg. Dégg nga, Abdou Diouf mit fitna ju nekk teg nañu ko fii ci réew mi nii. Dégg nga, man Abdou Diouf du ma ko fàtte.
Yow mii.
Wallahi, man ci jamono Abdou Diouf laa commencé wote di. Dégg nga, man damaa xeex ak saa. Damaa xeex ak Abdou Diouf ba mu daanu. Ablaye Wade ñëw wor ma. Dégg nga, Macky Sall bi mu ñëwee.
Sama maam dalaa war.
Ah, daa war.
Maam li nga def moom du yoon.
Dañoo wor.
Maam booy.
Man boo gisee Macky Sall ay mbiram musuma saf, musuma koo woteel, musuma koo gëm, musuma koo bëgg. Damaa jàpp ne rek liggéeyu Wade lay yeggali.
Donc man position bi Waaw, defal ndànk rek.
Yées Wade nga naan. Téeméeri Macky Sall ba nga tëkkalee. Ba nga non, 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 nangu naa, déedéet, nangu naa nga ne Wade deful wala daf maa war, mais tëkkale Wade ak Macky moom.
Wade, Wade
Non, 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 déedéet, man bañu man ni ku ma wax ne.
Man seen ancien président.
Non, mën naa laa xal Wade yu mu def yu ma d'accord yu bëri, mais tëkkale koog Macky moom. Non, loolu
Waaw, loolu moom du yoon.
Waaw, d'accord. Léegi bon, de toute façon man damay wax toujours ne Ablaye Wade bu fekkee dafa bindoon ab téere ci ñaawteef, Macky Sall daa ñëw saraa téere bi. Man noonu laa ko gisee. Macky Sall sa mosuma koo gëm, mosuma koo wóolu, mosuma koo wateel. Maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, alhamdulilah rabbil alamin. Bon, man nag jàpp naa ne Macron guddi gi giñ ne ko di nga dajeeg Bachir, guddi googu waajal na ko. Waaw, parce que Bachir mi, wax dëgg Yàlla, kuñ ne war ngaa dajeeg moom fii ci président wu Afrique yi ak président wu tubaab yi, di nga ko waajal. Parce que kii la, maanaam nit ku bees la. Bokkul ak xeetu président yi fi nekkoon. Damay wax toujours ne ñaar Ñaar, gis nga, ñaar dee leen bàyyi xel.
la de am personnalité.
Gis nga regardu Jomaay bii ak joxoñu Sonko bii. Secret baa ngi foofu. Waaw. Gis nga bëtam yu sedd yooyu noonu. Ci la Yàlla def li muy def.
Borom mbég.
Waaw, ku mu nar a jàkkaarloog ci regard boobu di nga ko xool. Doole Yàlla dafa am lu mu ci def. Moo tax bi ñuy wax, am ku doon wax naan, ma déggoon ko si kii, mu ne lu tax Sonko di joxoñ Jomaay? Ma ne ko yéen xanaa xamu leen Sonko joxoñ bi ci la secret bi nekk. Fekk mu ngi koy joxoñ rek.
Muy baax.
Muy baax. Sonko moom nay joxoñ.
Imaam.
Moom si.
Non, non, loxo li mu def ni loxo ba loolu du joxoñ sax.
Waa de, dama ne gis nga joxoñ bi ci la secret bi ne.
Mais loolu ñuy wax joxoñ.
Gis nga kii doole ji mu ngi ci regard bi. Waaw, parce que ku nekk da ngay am benn geste boo xam ne.
Waaw, da ngay am force.
Waaw, lu Yàlla def foofu noonu.
Force, waaw.
Bachir regardam bi dafa am lu ci Yàlla def.
Mooy force am.
Kooku Macron attanu ko. Maa la wax li, Macron ku jaaxle la keroog, ku sonn la. Waaw, ku triste la. Parce que tasee naag mbër moo xam.
Def juróom-ñeenti dëkki Afrique.
Waaw.
Dem may la ab xeet as njotaay.
Waaw, surtout nga ki mu remplacé nga xam ne sab taalibe la woon, dala daan jàmm.
Mais bu leen fàtte ne aussi visite bi du visite bu officielle.
Waaw.
May la as
Da doon dem ci forum rek daa dafay buruxlu.
Dama ne Juróom-ñeenti dëkki Afrique.
li gars yi naan buruxlu.
Di dem.
Xam nga yaay seen xam nga man
may la as njotaay. May la as njotaay, est-ce que yaa ngi dégg ni ma koy May la as njotaay.
Waaw. As.
Yaay Yaay Zeynab.
da cafal. Waaw.
Xam nga man Macky Sall, bu ma gisaan Macron jiitu mu topp ci gannaawam, dama ne Macky Sall mi nga xam ne mën naa boot Macron. Mu topp ci gannaawam di yagar yagari rek. Affaire bi dafa ma daan métti. Mais lu ma mos a naqari foofu rek, Bachir fajal Donc loolu sant Yàlla.
Fajal na la ko, billaay ndeysaan.
Léegi nag.
Rapidement.
Li ëpp solo mooy suñu diggante ak tubaab yi def dañ ko war a xoolaat. Ñu nawlante ci jëflante.
Dëgg la.
Gis nga man bi ma njëkkee bëgg a dem Europe tukki, Zeynab, ma fay 50 000 pour am rendez-vous, xaw ma lan mooy yooyu ñu lay laaj.
Waaw.
Ma dem ñu dàq ma. May ñu ma visa.
Te joxuñu la motif.
Waaw, waxuñu ma dara lu tax ñu dàq ma. Ma ñàkk sama xaalis.
Ñàkk fa sa journée.
Ñàkk yàq samay nelaw. Coono Dégg nga li ma këyit yi ma dajale yëpp ñu kii ma quoi, affaire bi métti ma ba ci kanam Yàlla.
ak say documents yi nga déposé.
Ma ne waaw. Tam boo ñëwee nit ñi mu ngi mel ni màggalu Tuuba. Ma ne waaw, tey ñii ñëpp tey dañoo nar a lekk seen 50 000. Ci bëgg a dem Europe kese. Dégg nga ñun ñuy tukki di jógee Europe di ñëw, tubaab yi di wàcc ci aéroport du ñu leen laaj benn këyit. Loolu dafa war a jeex.
Dëgg la de.
Parce que loolu dañu nawloo wuñ ñu.
Dëgg la.
Parce que li nekk fii ci Sénégal ci koom-koom nekkatul France.
Déedéet.
Li fi nekk, li fa ñoom la fa ne dañ koo sàcc, fii lañ ko tibbee. Ba ñuy nelaw léegi yeewu nañu. Loolu la ñu war a xoolaat, soit ñu bàyyi visa yi ñuy laaj, wala balaa ñuy dugg fi ñu laaj leen visa.
Réciprocité rek.
Dégg nga, loolu mooy nawloo wante bi, gagnant gagnant bi loolu la.
Dëgg la.
Donc loolu rek laa bëggoon a wax parce que Zeynab, wallahi man saa yu ma jógee tukki Europe di ñëw ànd ak i tubaab, bu may dugg ci réew mi sama xol day jeex. Dama ne mais xoolal ñii balaa ngay dem seen dëkk li ñuy daj. Ñoom bu ñu ñëw suñu dëkk dañuy mel ni kuy dem ci tool ya wala marché, dara du xew daal.
Waaw.
Dañuy ñëw rek waaxu dem. Donc loolu dafa war a jeex ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Am na solo imam, ñu jaajëfal la ci bu baax a baax contribution bi nga xam ne amal nga ko ak sa jàngat ci kii ne na 50, c'est du racket ça. Imam, sa visa bi. Alors ci ba tey ci visite boobu.
Damaa jooyal ay téeméeri téeméeri nit.
Mais bien sûr.
Li ñuy récupérer foofu ci 50 000.
Ëpp na ko léegi sax, ëpp na 50 000, ëpp na ko kay.
Ëpp na léegi. Te duñ la wax dara nag, ah. Du yoon.
Mu ngi noonu. Je pense que ci visite boobee ab communiqué la ñu gis ne léegi sax ñu def ci Logo Fédération nationale des enseignants libéraux, PDS. Donc ñoom ci seen ab communiqué, li saa doon wax léegi la ñu dëggal. Le président de la République s'est également prononcé sur l'absence du PDS du gouvernement alors que le Parti libéral avait appelé à voter pour lui. Répondant à Maïssa Touré, le coordinateur de la fédération PDS de France, le président de la République dira: «J'ai appelé Karim Wade avant la formation du gouvernement pour en discuter avec lui, mais il m'a répondu que le soutien du PDS était sans condition.»
Non, yeggul foofu nag. Da leen a yabal ne leen Non.
Noonu la ñu ko xamalee. Communiqué baa ngi nii.
Loolu ñu wax du dëgg.
Waaw.
Loolu ñu wax, dafa wax ne leen na ko laaj. Da koo boole ne ko na ko laaj Karim Wade. Léegi nag moom bu laajee Karim Wade, xaj na Karim Wade wax leen ni bu ñu wax loo.
Waaw, saa ñi def seen communiqué ngeen loolu wax.
Dama ne communiqué bi ñu wax ne loolu la Diomaye wax, waxuñ dëgg. Neewu leen daf leen a wax ne leen nangam. Li leen président Diomaye wax
wax ne leen woo na Karim Wade, mais Karim Wade nee na leen li nga xam ni moom mooy ñëw jàppale bi, c'était sans condition.
Loolu du dëgg. Président Diomaye yeggut foofu.
Waaw, yow moo tax ma ne la, moo tax ma ñëwaat, parce que dama gis communiqué bi, gis ni yow wax nga ko léegi.
Wax naa ko léegi, waaw.
Te rencontre bi mu ngi am le vendredi.
Maa la ko wax.
Ni ki démb.
Démb la.
Ci résidence parisienne.
Maa la ko wax.
De l'ambassadeur.